Ñu nekk loole nag jot nañu ko waxtaanee niki démb si ndajam conseil des ministres ba. Lu mën a nekk la nag élection yi, donte ñu bari yaakaaroon nañu kon dañu koy dàqandi. Expert électoral bi di Ndiaga Sylla nee na mënees nañu ko woote bu fekkee jël nañu seeni matuwaakaay doore ko ci ay bés bi ñu dëgmal. Lépp lu nga xam ne war nañu ko tàmbali, ñu daal di koy waxtaanee gi nag élection yooyu ñu mën koo amal, lépp aw ci yoon. Ndiaga Sylla, ay kàddu la yu mu dénk Mamadou Fofana.
Électoral bi wax, waaye nag bu ñu xoolee li des ci élection yi, daanaka 6 weer. Loolu moo tax nag ponk yi nga xam ni war nañ ko matal, il faut ñu teel cee jublu. Et je pense que bi ci njëkk gën a urgent mooy maanaam ñu fixé maanaam montant wu cautionnement bi nga xam ni bépp kuréel bu bëgg a bokk ci élection yi moom ngay joxe. Te loi bi dafa wax ni maanaam 150 jours bu desee 5 weer lañ ko war a jël. Beneen bi ci topp mooy révision de liste électorale, maanaam ñu saytuwaat, ubbiwaat mbindu mi. Xam ngeen ni révision de liste électorale, bu ñu ko defee ba pare, day am ko période contentieuse. Bu loolu weesoo aussi, ci la ñuy war a dem def maintenant production ak di séddale carte d'électeurs yi. Am na nag aussi ponk bu am solo boo xam ne mu ngi jëm ci candidature yi, dépôt de candidature yi. Mais xam ngeen ni tey dépôt candidature yi dafa am lu bees ci législative yi, ndaxte dañ cee boole parrainage. Donc parti bu ci nekk ak coalition wala entité indépendante bu ci nekk, dañ laa wax léegi ci li nekk ci code électoral bi mooy da nga war a wuti parrainage boo xam ni ci ay lim, maanaam 0,5 wala ba 0,8% wu fichier électoral bi. Kon dafay jaadu ñu teel a permettre parti politique yi ak kuréel yooyu ñu mën a dem saytu ji wala laaji en fait donc askan yi pour ñu signer leen.
Ndiaga Sylla ngeen doon teelu ay kàddoom, expert électoral la. Ba mu daanelee ay kàddoom, jàppale ne kon Déthié Faye daf ko feelu fekk se ko si nekkoon élection yooyee mënees nañu ko nag tëgg ci date bi nga xam ne président Macky Sall moom la jàpp. Moom nag Déthié Faye moo nekkoon, moo doon teewal non aligné yi si dialogue politique bi. Dafa xam ne kon ministre de l'Intérieur kon nag am na feex 150 jours, 150 ci ay fan yu nga xam ne ni ngir mën a jàpp li ñuy woowee caution bi, maanaam ñu jàpp caution bi, koppar ba nga xam ne moom ngay joxe ngir mën a bokk ci yooyu les jongante. Ñu teewlu ay kàddoom wax Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Délai yi nga xam ne kenn mënu koo wàññi, boo jàppee fii ak le 31 juillet, danañ ko mën a respecté. Ministre de l'Intérieur war na génne benn arrêté buy fixé caution bi 5 weer balaa élection. Loolu day méngoo approximativement ak fii ak ba weeru février di dee. Waxaale fiche collecte parrainage yi, lan lañ ciy laaj acteur politique yi waat ci terrain bi pour tàmbali seen liggéey. Jamono yi nga xam ne nit ñi ñu ngi doon ŋàññi fichier bi, auditeurs yi bi ñu ñëwee càmbar ko, am na ay recommandations yoo xam ne def nañ ko. Biñ ko ci defee, moom moo ñu may ñu am fichier boo xam ne may nañ ñu dem ci élection locale yoo xam ne mën nañu jàpp ne yu mucc ayib la. Fichier boobu, buñ ci demaatee élection législative, jàpp nañ ne jafe-jafe du am.
Jongante législative yi de, xam ngeen ne kon gannaaw local yi, gis nañu ku jëkk politique gi nañu taxawee, rawatina Yewwi Askan Wi ak seen coalition ba ñu def. Ñu ngay njort ni kon nag beneen coalition bu mag ba war naa mën a am nag bu gën a am doole ci législative yi ñu dëgmal. Loolee nag ndax dina mën a nekk bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Hadi Dem. Moom nag dafa gis ne ku jéggi warees nañu mën a booloo, waaye nag bu ñu fàtte ni kon nag li ci local yi du ci législative yi. Te nag soo mayul dinañ dem ba si cëppaandew ga ñu daal di fay nag foofu waroo ku nekk dem sa yoon. Moom nag xelam daf màcc jëm ci wàllu politique, enseignant la en sciences politiques sa université Cheikh Anta Diop. Ñu teewlu ay kàddoom, wax nanga ko Bakayoko.
Pour ñu booloo, il faut que mu nekk ci ay base yu leer. Bu ñu bëggee forcer coûte que coûte que ni dañuy booloo, intérêt yi mun na entrer en jeu, créer ay conflits, ñu tasaaroo. Ci logique gu ànd dem élection législative, il faut que ñu ci demee ak xel, jël en compte spécificité chaque parti wala chaque coalition pour que mu bañ a wëlbatikuwaat nekk tasaaroo. Parce que Wàllu Askan Wi PDS la. Xam nañ ni PDS depuis bi mu ñàkkee pouvoir bi dafa nekk di traverser ay situation yu compliqué, daanaka parti bi amatul njiit. Alors que de l'autre côté, Yewwi Askan Wi, gis nañu résultat yi ñu def. Je ne pense pas que mu yomb trop pour Parti démocratique sénégalais enrôler Yewwi Askan Wi ci seen logique dem ak ñoom élection législative.
Dañuy dese ndeex moom ndax mi ngay jàpp ne kon nag coalition Gëm sa bopp li gën ngir nag ci jëmante législative yi mooy mu dem xool ñeneen ña nga xam ne ñoom la gën a mën a àndal def ab coalition. Donte nag Gëm sa bopp nee nañu nag am na doole ci jogante local yi ñu génne, ndax lu mu gàtt gàtt 600 ci ay conseil am na ko ci réew mi. Mamadou Hadi Dem mooy ni xamle, ñu teewlu ko.
Waaw, gis nañu Coalition Gëm Sa Bopp remporte quelques localités, mais amaguñu benn poids national boo xamante ni mën na leen permettre ñu dem ñoom kese kese espérer am dara ci élection législative. Il faut que mu am ñu ñu ànd, parce que léegi démocratie électorale yi toll nañu foo xamante ne daanaka kenn mënatul beddeeku rek dem wuti suffrage. Tu es obligé am ñoo àndal, tu es obligé am foo sukkandiku pour yokk sa chance am ay représentants assemblée.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar sa Jamal la commune boobee de mi ngi féete si département bu Mbirkilaan. Foofee askan wa xam nga ne kon la ñu bëgg, rawatina xalif bu Jamal sax, moo di kañu fa teg maire ñu daal di ko fay jëlee ba noppi it daal di fay def délégation spéciale, ndax gox ba loolu la gën a yittewoo, kenn liggéeyu ko. Xalif ba si boppam xam ngeen ne dañu nekk jamono ji ci wàccaayu seen at mu jot gàmmu ga ñu fay woote. Loolee nag sa la ñu profité ngir yëkkati yooyu la kàddu jébbal ko njiitu réew mi. Ñu ànd Seex Alioune Kane ci ay leeral.
Xalif général bu Jaamal moom lu mu bëgg rek mooy ñu def benn délégation spéciale ci commune bi gannaaw résultat provisoire yi nga xamante ne maire sortant bi la dëggalaat ci commune bi.
Mairie bi ki ko yore am na sañ-sañ yore ko, waaye ñun daf ñuy bloqué, ñun daf ñuy bloqué, kër sëriñ bi da ko bloqué, waaye xamuñu président de la République lu fa dem ko fay def état dem war def. Mairie bi laa wax ne deful Jaamal dara, joxewul Jaamal dara.
Mu ngi waxee lii nag ci ndaje bi nga xamante ne mu ngi doon àddu ci ziyaara annuel bu gox bu sell bile.
Mooy bis boo xam ne dañ ko war a amal Jaamal, wala mooy 26 février, muy siyaare général borom Jaamal. Ñu jàpp ko moom ak njaboot bi ak waa kër Tafsir Abdou Cissé Sëñ Mansour ak mboolem njabootu Jaamal, ñu war ko def le 26 février. Muy bis boo xam ne saa yu Musaa jot rek nii lañu koy doxalee.
Li mën di am kilifa diine yi ca Jaamal ñoom sàkkuwuñ leneen lu dul njiitu réew mi président Macky Sall indiwaat délégation spéciale ci gox bi gannaaw bi ñu seetloo ne maire bi liggéeyut, te fàttali nañ ne délégation spéciale moo newoon ci gox bi diggante 2011 ba 2014.
Wàllum njàng mi yax njàng mi la ñuy waxtaanee sig tënk, ndax xam ngeen ne kon gouvernement bi jamono ji mi ngi ceeg sekk waxtaan ak kuréelu syndicat yi tënku ci G7. Dañu fay waxtaanee bokk na ca système bi, maanaam anam ngañ leen di fayee, te loolee bokk na seen ak jàmbat. Ba noppi it corps des administrateurs scolaires bi dañu koy waxtaanee tey jii. Nee nañu ndaje moomee taskatu xibaar du ñu ko fekkee, waaye nag bés bu ñu si noppee jàppale ne kon daañu amal ak jaano ak taskatu xibaar yi ngir yeggee askan wi la nga xam ne moo sa ruusandee ni ay conclusion si jamono ji nga xam ne yëngu-yëngal yi bari na lool ci l'école bi, rawatina ndongo yi nga xam ne ñu ngay wàcc si mbedd yi ngir nag sàkku ñu delluwaat ca classe ya. Tolluwaay wopp coronavirus gi la ñu waxtaanee fii ni ñu koy defee bés bu Yàlla sàkk. Tey jii nee nañu kon kenn la mbas mi yóbbu niki démb, 45 ci ay cas yu yees la ñu wàññi tey jii. Lu toll si 1287 ci ay doomu aadama la ñu tànn defal leen test bi. Kon nag ñett ci ay cas contact la ñu am, 42 jamono ji ñoo am jàngoro te xamuñu fu ñu ko jëlee, moo di cas communautaire yi. 2024 ñoo am wopp gi ñu leen di faj te wëraguñu, am 11 yu nga xam ne ni dañoo lott ba nekk sauvetage. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar yi ba tey sig tënk lay doo, ndax nag njiitu réew mi président Macky Sall bawoon na diwaanu Ndakaaru si alxames ji war a dak dem sa Accra. Accra googee dafay teewee ndajem sommet bu CEDEAO. Président Macky Sall dana dem sa Addis Abeba sa Éthiopie. Foofee danañ ko installé jëm ci fonction yu président bu Union africaine, moom président Macky Sall. Tàggat yaram, ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar. CAN Cameroun 2021, xam ngeen ne kon sunu gaynde qualifié nañu, dem nañu kon rek ci li nga xam ne moom mooy final bi. Bi mooy ñaareel bi yoon ñu tegle di dem ci final. Li ci des kay moo di dem final. Neex na, waaye nag la ca gën moo di Sénégalais yëpp di xaar ñu andil ñu coupe bi. Ñu ànd Seex Soxna Fall.
Sénégal yi gàddu duel ouest africain bi doon dox seen diggante ak Burkina Faso ci demi-finale yi, ndamuk 3 bal ci 1, mu di ndam loo xam ne yéexoon na lool laata mu yegg si. Lu ni mel mi ngi ñëw daanaka ci fin match bi, benn but ci 5 minutes yu nekk bi ñuy fubalee ci lu toll 71 minutes. Gaynde yu Sénégal yi daal di wane seen expérience.
Bii victoire maturité la.
Ñoo ngi ci yoon bu baax bi, def suñu kéem kàttan. Xam nga léeg-léeg match bi day tartar boo xamante ne bi da ngay soxla ñi nekk ci banc de touche bi. Moo tax suñu staff technique bi ñu jara ñukkal lañu, ndax benn moment dañoo wax nañu dal deltu ginnaaw tuuti ngir mën a am li ñu bëgg.
Mu di ndam loo xam ni day tax Sénégal war a jongante ñetteelu finalam ci wàllu histoire bii di ñaareelu yoon yu toftaloo.
Coupe d'Afrique bi moom amul dara lu ci yomb. Xamoon na ne mbir yi day metti lool, def lépp ngir jël ndam li. Ci loolu la ñu ne ba tey.
L'essentiel pour nous, c'était de se qualifier pour le prochain match et c'est ce qu'on a fait.
Jël trophée continental bi, loolu muy bëgg-bëgg joueur yépp.
Am nañu expérience au football final, kon dinañu def suñu kéem kàttan ngir jël ndam li. Waaw, egg nañu final. Fi mu nekk nii nag, lenn rek la ñu ñaan mooy jël coupe bi. Xam nga Sénégal ay at yu bare ngi nii muy daw ci ginnaaw pot bi. Yaakaar nañu ne ren mooy bu baax bi.
Jaajëf ayca, ñu jàll si pàcc mujj bi soxal bi jotaay xibaar yi yéene kay xëy fësal lay doon ndax El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah, gaynde day ah ñoo mën waa Burkina Faso de. L'info yéene kaa ne Sénégal day dem na final. Dëgg la, Sénégal qualifié na final, di daal di xaar nag ki nga xam ne moom la war a dajal kon tey jile diggante Cameroun ak Égypte. Aliou Cissé waaw nee na ñëwuñu fii ngir di football ay final de, déedéet, waaye dañoo ñëw ngir gaño ko laa la wax. Looloy dëgg. Sadio Mané na dëgg la, neex na, baax na dem ca final ba, waaye daal xam naa ne gañe coupe ba daal mooy li ko gën. Te nag am nañ yaakaar ne bi yoon day dina baax. Direct News ne Coupe d'Afrique ba day waaw Sénégal daal dina gagné ne kii di Burkina Faso 3 bal ci 1 laa la wax. Sénégal daal demati na final. Macky Sall nag wax na gaynde ne leen dem leen ba sës. L'Observateur ne demi-finale Sénégal Burkina Faso bi le 3 buts à 1. Waaw, dama ne la football bi ci boppam kon moo ànd ak bànneex. Pape Fall waaw nee na gis nga match bi le moom lañ football bi gën a ñor laa la wax. Malick Diakhaté nee na jàppalante ci boppam la ñu gis kon ci football bi le, ce groupe dégage une force collective. Henri Camara nee na gis nga 2002 ah la gars yi doon dund day moom la ñu gis ci génération bi le. Sadio Mané nag boo leen bëggee dégg dëgg ah leader par exemple la. Évidence Sénégal ne dama ne la dem nañ final de, bii mooy ñaareelu yoon ñu taxaloo. Source aané nañ leen ko gërëmee kii di Sadio Mané. Dama ne la accélérateur la, passeur décisif la, buteur la, l'enfant de Bambali AXXL nag foofee la génn. Aliou Cissé ne Sadio Mané royukaay la, leader technique et social la. Dama ne la bu doxee kay lépp dox te boobee baax, wàccee na boppam tamit teg ca entraîneur may wax de. Te ci biir vestiaire yi tamit ñëpp a koy topp, ñëpp a koy déglu. Fi ma war a jaar man Aliou Cissé, Sadio Mané koy rëdd. 24 heures yéene kaa ne non, Sadio Mané kay nag boo bëggee dégg dëgg kenn du moom. Libération yéene kaa ne ils l'ont fait, gaynde def nañ ko de. Sénégal demi na gagné. Vox Populi ne waaye Ndakaaru Njaay jël Joob day toj na démb de. Waaw, ndax gaynde dem nañ final. Waaw, yéene kaa gi ne ba ca buntu pale ba laa la wax, Macky Sall ci boppam dafa génn di jubilé ak supporters yi. Aliou Cissé ne réew lumb ñoo soxla ku bi le. Alaaji Ousseynou Diouf nee na ko bi daal foqati rek bi yoon daal dañ koo war a foqati. Matar Ba ne dañoo préparé wu ngir gagné final bi laa la wax. Cheikhou Kouyaté nee na bi yoon nag yaakaar naa ne dina baax. Le Quotidien yéene kaa ne waaye nag ni gaynde yi jegee kubba waaw noonu lañ ko soree de. Sud Quotidien ne gaynde day ña nga final nag. Matar Ba ne ndam lii dañ koo yeyool ba pare nag day dëggal classement FIFA. Dakar Times de Sadio Mané de def na showm de Mané show. Macky Sall ak ay ñoñom di waa APR day ñi ngi doon show de. Ubbil Vox Populi, réunion secrétariat exécutif national APR ginnaaw élection locale yi. Waaw, Macky Sall félicité nag ay ñoñam ne leen bu mu am bàyyi nañ leen booloo nekk benn. Critique yéene kaa ne Macky Sall day dëj na gaay seen ànd de ah waaw, parce que nag nee na leen bàyyi leen bañante gi, jàppante leen xol yi bi taagaas nañ leen ko bàyyi. Yéene kaa gi ne Macky Sall day jàpp na élection député yi nag. Aha waaw, dama ne leen 31 juillet 2022 mooy élection législative ya. Grand place de waa wàllu Sénégal Ablaye Wade te ñu bëgg a foqati kon seen ndam la ca Pikine ga la. Opposition ba waa wàllu waa yeeweeg ñëpp nee nañ na askan wi jóg taxaw. Résistance populaire Cheikh Dieng moo gagné Pikine laa la wax. Nijaayu Macky da koy nangu. Tribune yéene kaay ne waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne dañ leen a gagné ca Tëngéej, Ismaïla Madior Fall waaw daal dina yóbbu cour d'appel di am këy di kalaame. En tout cas Macky Sall moom jàpp na datu élection yi moom 31 ci weeru juillet 2022. L'info yéene kaay ne Yewwi Askan Wi dem di jàppale waa wàllu day seen lëkkaloo ñoom ñaar àndu Yewwi Askan Wi ak wàllu Sénégal bu Abdoulaye Wade. Waaw, mais loolee wóorul ci Macky Sall de, jonction bu dangereuse la laa la wax. Évidence yéene kaay ne Samuel Ahmed Sarr ci élection locale yi waaw nee na xanaa xamoon leen ne waa Yewwi Askan Wi seen yaakaar daa tas. Nee Nee na parce que waa Benno Bokk Yaakaar dañoo mbéj waa Yewwi Askan Wi. Waaw, Samuel Sarr ne njàngat li nga xam ne nag moom la ñu war a jëlee ci élection yi lée mooy ñu ànd dal li ñu yor ñun waa Benno ñu mën koo téye. L'Observateur ne Macky Sall day ba mu dajee ak waa partem ba pare ah day tukkeeti de 7 fan Macky Sall dana ko def ci àll. Mamadou Dieng bu Arc-en-Ciel ca Thiès, waaw, ci évidence yéene kaay nee na gis nga élection locale yi lée askan wi ci boppam laa lay wax nii ñoo jógal seen bopp, nekkul ay question na mañal de. Askan wi ci boppam kon ñoo bëgg Macky Sall jógee fii ñu indi leneen, la rupture. Askanuk Sénégal gi ci boppam ñoo dem tay ci sàcc gi nga xam ne kon ñi ànd ak Macky Sall ñi ngi koy sàcc alalu askan wi lée te mbir mi du mujj fenn. Askan wi ci boppam kon ñoo dem tay yorin gu bon goo xam ne Macky Sall ak waa nguuram gi lée moom la ñu réew mi di fal ay nit yoo xam ne moos xamuñ dara. Mamadou Dieng ne Macky Sall nag li ma gis ci moom mooy daa soppeeku bëgg a yor réew mi ci wàllum defante règlement de compte. Xoolal leen ma nit ñi nga xam ne kon Macky Sall da leen a jël yëpp dugal leen ci biir kaso bi la ak ñi nga xam ne da leen a buux ngir ñu gàddaay.